Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni avec Natou Déco vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fi, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adab nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
كمال الغاب والمقتدر معصوم من الأنعاء الخضر، نفى لخير جيت ما ساء، كاف كواني كل ما أساء، فردت خير الخلق تفريا يدوم، إني لأوخل ويب وخديم، يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر، كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم، ومتع مساني كالكدي والتارك ما سكوني، فردت خير الخلق تفريا يدوم، إني لأوخل ويب وخديم، يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane, ñu yaamati mbégte ak kontaan te ñëw teew si fii ci Porokhane ci suñu ñetteelu numéro reportage du jour. Tey ñu ngi fii ci teen bi ngir fas yéene xool mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi nga xam ne moom moo di wàllum teen bi, naka la ñuy doxee ci jamono ji, waaye tamit naka la ñuy doxee ci jamonoy màggal gi, waaye tamit xool mbokku taalibe yi nga xam ni jot nañu agsi ci dëkk bu sell bii di Porokhane, naka la ñuy amalee seenub ziar di ndox mi nga xam ne dañ koy fàggu ci teen bi nga xam ne moom moo di teenub Soxna Jaara Buso. Kon fas nañ yéene wanale leen ak lépp loo xam ne moom mooy tukkee ci biir, waaye tamit wanale leen ak mbokku taalibe yi, wanale leen tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi nga xam ne moom moo di liggéeyu teen bi. Kon Sëñ Fallou danga may gunge ñu ànd dugg ci biir.
كمال الغاب والمقتدر معصوم من الأنعاء الخضر، نفى لخير جيت ما ساء، كاف كواني كل ما أساء، فردت خير الخلق تفريا يدوم، إني لأوخل ويب وخديم، يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر، كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم، ومتع مساني كالكدي والتارك ما سكوني.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, seen kenn ku ne turam ak santam, di sant Cheikh Bass Porokhane, di siyaare Cheikh Mountakha Bassir mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, di suñu lépp, di jotee ndigal ci suñu Bass Porokhane mi nga xam ne moo la fi bàyyi, di suñu lépp, di suñu yaakaar tey ëllëg, doxale suñu diggante ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ñëw fii, di leen wax ne fii mooy teen Soxna Jaara, fii la doon liggéey liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon liggéeyee Mame Mor Anta Sali fii ci Porokhane. Ndax teen yi bëri woon na fi lool, waaye nag daa tàmmoon bii la tàmmoon, ndax da cee bëggoon liggéeyal Yàlla. Lépp lu mu doon def jëfandikoo ci ndox ak waa kër gi ak root mu rëy mu doon def ak coono yu rëy yaag yëpp, jànkuwante yi mu doon jànkuwante yëpp, fi la ko jànkuwante wax dëgg Yàlla, ndax moo tax it barke bi wuy si na ko. Kon ñu ci sant bu baax a baax. Ba nga fi tawee léegi ñi la fiy fekk ci nit bari na, waaye lépp lu ñuy sàkk mooy jeexitalu Soxna Jaara ak jëfi Soxna Jaara ak barkeb Soxna Jaara, ci moom la ñuy dabu si ni moo waral ñu ndax teen bi fi mu toll day bëgg a méngoo jamono, ndax barke bi da cee wàcc, te barke fi mu wàcc rek njëriñ da cee nekk. Waaw, kon lépp lépp ñëpp la. Kon léegi Ndax kenn ku nekk yaa ngi ciy saafara say jàngoro, yaa ngi ciy faj say aajo, yaa ngi ciy ñaan say soxla, te Yàllaa ngi saafara lépp.
Man de demoon naa ba am doom bu jigéen xaw maa jafe lool, ma ñëw fi am fi bidon daal. Bi ma demee maag sama soxna, ma ne ko daal na nga ci barkeelu ndax Yàlla may nu soxna Jaara daal. Waaye noonu la ko suñ borom defee daal. Waaw, am naa ko, war naa toll fi ne ci 11 at.
Ñëw ci teenu Maam Jaara Buso mi di ci wut ci ndox, di ci saafara bu baax nag. Waaw, di ci saafara bu baax daal moo ñu fi indi bu baax.
Ñu am mbégte ndax tey suñu ñëw fii ñun personnellement liñ ci yëg, ndax dañ doon sax sikki sàkk si sunu ab murit ndax wér na, ndax ñàkk ñëw Poroxaan. Waaye li yoonu sëñ Tuubaa rek yéeneel rek sëñ bi mooy dogal lépp. Ndax ba ma am yéene ne balaa may dem Kazu Rajab di ziar Cheikh Abdou Karim damay ñëw Poroxaan doog a dem. Ñaari fan lañ ci teg, directeur woo ma ne ma sëñ Cheikh Awa Balla daf ma invité, moom laa bëgg a dem ziar.
Te it soxna Jaara day lépp, boo ko gëmee daal sa aajo mën naa faj moom. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw fi noonu lañ ko gëmee. Ndax boo ñëwee Poroxaan ba ñibbi te amoo ci ndox mi day mel ni ñëwoo Poroxaan sax.
Waaw, xam nga murit nag moom dafa gëm. Bu fekkee da nga am leen looy laam-laame nag ci yow la des, waaye desul ci Maam Jaara moom.
Borom Poroxaan li lépp mooma, wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na, wax dëgg Yàlla yëg danooy am yëge ba mun noo wax, wallaay sunu xol dafa sedd, wallaay wallaay.
Kontaan ci rek, kontaan ci sama yaram daal, damay yëg lu neex, kontaan bég ba xam ne daal du ma xam fu ma toll. Waaw, loolu daal moo xam naa ne def naa ko moom.
Di am mbégte loolu moo tax ñu ñëwoon fii jaar ci teen bi pour barkeelu ci ndox mi yóbbul ko njaboot gi.
Waaw, ndax liñ gën a gëm mooy ndoxu Maam Jaara, ndax ñoom lam leen di jural xam nañ ko, la muy fajal nit ñi itam xam nañ ko. Waaw, loolu mooy ñëpp kon ku xam rek maanaam boo jógee da ngay ñëw ci teen bi, ndax day lépp te day saafara lépp, ndax li muy faj bari na, rawatina xewal gi nga xam ne mooy ndox nag da cay gën a gaaw.
Waaw, ñun moom foofu rek lañ ne. Waaw, Maam Jaara rek lañ gëm, gëmuñu kenn ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa rek lañ gëm.
Mooy suñ mbégte daal ba nu ñëwee fi, loolu la ñu gën a yëg nañ ni daal sëñ Tuubaa kenn du moom. Waaw, waaye lépp rek soxna si la. Yal na ko Yàlla dolli leer ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu daal mooy suñu mbégte.
Yëg-yëg bu moo lay fajal sa bépp aajo boo xam ne moom nga yëg, ndax yëg-yëg bi dafa am solo, ndax nit ki loo yaakaar te yëg ko, te soxna Jaara day nit ku Yàlla gërëm, ku gërëm ku am ngërëm Yàlla gërëm ko, léppam day barke, léppam day ànd tawfeex, lépp day ànd sutura.
Waaw, ñi nga xam ne dañ ko jóg yóbbu seen kër yi, nañ ko yor di ko def fu sell, di ko def ci lu sell. Buñ ko defee leneen lu dul di ko naan di barkeelu rek. Waaw, bu ñu amee feebar mbaa dara fu leen di metti, ñu as ci raay mbala ñu sëlmu, boo ko defee dina saafara.
Wax ñu waaj bu baax, sol sol yu yiw, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu dikk ziyaare ànd ak yëg-yëg. Li ma fi yëg daal sama xol dafa sedd daal, soxna si ba mënumaa wax daal fi na daal kontaan naa moom, mënatuma wax dara ndax sama xol dafa sedd. Saa yu ma fi teewee rek di ñaan Yàlla nag at mun nañu ñëw di fi dajeeg yéen di leen fi fekk.
Waaw, te daal ñu ngi ñaan ci barke soxna si, barke Serigne Touba, Yàlla defal jàmm Sénégal, defal ko mboolem jullit, yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha, te lépp lu nga xamante ni ñaan nañ ko fi sunu borom nangul na ko ci barke Serigne Touba. Loolu daal la ñuy ñaan, di ñaanal suma xarit bi ma àndal muy directeur marché international, ndax mbir boo gis rek li kulli saybin sababun, loolu la ko borom xam-xamee di wax. Mbir rek loo gis am na sabab, ñëw bi ci moom la kiwee, ci moom mooy sabab li. Donc ñu koy ñaanal Yàlla, di ñaanal mboolem jullit.
والمقتدر معصوم من الأناء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء.
Waaw, xam nga ndox mi tam dañ koy organiser, ndax am na ci yenn butéel yoo xam ne buñ fa eggee dootuñ ko nangoo duy, ndax am na fenêtre yu ndaw yoo xam ne butéel yi mag yi dootuñ dugg. Dañ koy organiser ba nga xam ne kenn ku nekk dana ko yëg, dana am ndox. Waaye nag comme nii moom, comme yegsee guñ nii moom, te ndox mi wax dëgg Yàlla am na yu mag yoo xam ne dañ leen di génne, am ñoo xam ne dañuy jaay ndox it dañ leen di tere, ñu koy jaay moom dañ leen koy tere. Waaye ñi nga xam ne barkeeloon tax a jóg te ñëw am seen bi ba pare, dañ leen def loo xam ne bu ñu yëgee it dañ yëg ne ñëwoon nañ Porokhane, parce que duñ mer te dañ xam ne am nañ ndox. Ndax it loolu la ñu sëñ bàyyi, bëgguñu merloo nit ñi, bëgguñu leen di teg fitna, bëgguñu leen def loo xam ne naqar neen. Waaye nag kenn ku nekk dañ wax ak yow ba nga xam ne lii ngay def nii da nga ko bokk ak ay nit, te it lii moo ci jaadu. Te buñ la ko waxee da nga xam ne lii moo ci jaadu. Soxna Jaara yaatu na, waaye képp koo xam ne yaa ngi jënd ndox ci mbedd mi, amuloo ndoxam, am nga ndoxam Porokhane nag, waaye amoo ndoxam Maam Jaara. Ndoxam Maam Jaara borom da ko sonne, da koo jaayante ba am ko. Képp ku ci bëgg ndox da ngay rang-rang ba ca teen ba, wala nga fexe defee ay pexe ba ca teen ba am ca ndoxam. Loolu daal mooy li nga xam ne moo lay jëriñ. Waaye nag boo bëggee li yomb dem jënd ndox dem, Am nga ndoxum robinet maam te teen Poroxaan, waaye amoo ndoxum teen Maam Jaara. Ndox mu la tax a jóg moom amoo ko. Waaw, waaye ndax mi nga xam ne mooy ndoxum Maam Jaara moom faw nga sonne ko, ndax borom lii moom toog rek bëgg lu yomb mayut ko ko woon. Kon ku bëgg lu yomb lu yomb rek ngay, waaye doo am loo xam ne moo lay gën a waaw. Képp koo xam ne ñëw nga ci dëkk bi tamit, maanaam war ngaa xam ne jigéen moo def lii. Jigéen moo suñ mbokk jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne dañ leen dimbali. Góor fi moom góor de dimbali jigéen rek la fi nekkee, waaye góor moom la mu war a def mooy xam ne moom dimbali jigéen rek ko war, waaye jigéen moo yor lépp, jigéen ne lépp. Ndax lii lépp àdduna bi lépp daanaka Soxna Jaara moo defar fi àdduna bi yëpp. Ndax bu wàccutoon Sëñ Tuubaa di àdduna bi daanaka du defar, te defar na lépp. Kon ba mu fa muy defaree, jigéen bu ñëwee la mu war a def mooy xool la Soxna Jaara doon def, lu mu ci mën def lu ne mu jéem ci la ci ëpp. Xam naa dootu mel ni mel moom dootul yomb, waaye la ci ëpp te muy lu baax te nga war koo sàkku sa diggante sa borom kër, sa diggante say dëkkandoo, sa diggante say mbokk taalib, nga jàngee ci fii ci Poroxaan, xam ne moo fi dajale ñëpp. Te kenn ku nekk yéeneem ci yéeneem mooy lu baax, yéeneem mooy jëfi Maam Jaara nga ñëw barkeelu ci. Boo bëggee barke da ngay mel ni ki ngay roy, ki nga bëgg mu am barke ba ka ngay roy da nga cey roy, da nga cey bëgg dara, roy ca dara, jàngee ca dara. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy kiy ñëw loolu la war a def. Ndax soo ñëwee da ngay war a jàng ci li ngay wut si, xam ne kii kat jigéen a def li, su ma demee ma doo lay góorgóorlu gone fas jom, ndax samay doom man nangam wala sama ëllëg mel nangam. Waaw, noonu moom mooy képp ku fi ñëw loolu nga war a jàngat, am jàngat boobu. Jërëjëf. Waaw, maa ngi sant di gërëm bu baax, di leen ziar waat bu baax, di sant Yàlla bu baax ci taxawaay bi. Ñu fekkee ko ren, Yàlla nañ ko fekk ay déwén déwén, te déwén dàq ñeneen, Yàlla bu ci benn gàllankoor am. Yàlla na Yàlla musal ñëpp, defal ñëpp jàmm. Cheikh Mountakha yàgg fi loolu te wér, Cheikh Mountakha Bassir yàgg fi loolu te wér, ak mboolem taalib, ak mboolem dëkkandoo, ak mboolem ñu màggal si rek. Yàlla defal leen jàmm, xewal guñ ci wut si daal Yàlla nañ ko am. Barke Cheikh Khadim, barke Soxna Jaara. Jërëjëf, sant nañ, gërëm.
Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire Tali Koromak chez Momi Natou. Dama ni avec Natou Déco vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax, mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fi, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adab nekkate nag fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim Sicap Foire Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
كماني الغابر والمقتدر ما سوء من الأناء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.